Wa nauzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi alkiram wa man istafa asar wastanna bi sunnati ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki auditeur u Zik FM, Sama FM 92.3, ñu ngi dellu di nuyu ñëpp, di leen ziyaara, dellu di leen balu xaq, di sàkku ñu baal ñu ko, ñaan buur bi subhaanahu wa taala mi am jàmm, am salaam, am sutura, yàlla na Yàlla defal ñu ko àdduna, defal ñu ko àllaaxira. Nuyu kilifa diine yëpp, ziyaara leen, ndokkel leen, waaye nuyu kilifa aada yëpp, nuyu chef coutumier yëpp, ñaan suñu borom yàlla na Yàlla dolli sutura yi. Waaye noonu nañu ziyaara bu baax it fa tabaarakala ñi nekk si hôpitaux yi, ñaanal leen suñu borom yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñu koy soxal yàlla na Yàlla saafara leen. Ñu nekk maison d'arrêt et de correction, ñaan suñu borom yàlla na Yàlla génne leen fa ak sago. Jagleel nuyoo bu baax ñu yor kaaraange réew mi yëpp, ziyaara leen. Ñu yor justice réew mi fa tabaarakalla, ñoom it ñu ñaanal leen suñu borom. Waaye ziyaar bu baax it fa tabaarakalla képp koo xamante ni waxtu yu jotee rek yaa ngi si tund yi fasante koy, tund Jobaas, tund Tiwaawan, tund Morolan, tund Pout, fa tabaarakalla ñëpp rek ñu nuyu leen, ziyaara leen si seen émission Yóbbalu Koor, ngeen ànd kook seen mbokk Moussa Wade fii seen rajo Zik FM, Sama FM 92.3. Fa tabaarakalla noonu nañu ñaanalee tamit suñu directeur Hadj Ousseynou Ndour, ñaan na suñu borom yàlla na Yàlla dolli ko dëgëral, dolli ko sàmm, dolli ko aar, waaye mottal ay kemam. Noonu nañ koy ñaanalee njabootam gépp, njabootu biir ak njabootu biti. Fa tabaarakalla ñaanal suñu borom it waa Zik social, yàlla na Yàlla dolli taxawu leen si njiital président Hadj Sidaat. Fa tabaarakalla ak njaboot gi nga xamante ne ñoo nekk ci loosam wépp, yàlla na Yàlla dëgëral leen, sàmm leen, aar leen, ba lépp loo xamante ne fa tabaarakalla def nañ ko rek, suñu borom defal leen lu sut njort seen njort ci mbir mii nga xamante ne moom nañ soobu di si liggéey. Nuyu équipe matinale bi yëpp, jagleel nuyoo équipe soir bi fa tabaarakalla, ndokkel leen ñoom ñëpp rek si weer wi, ñaanal leen suñu borom yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Waaye ziyaara tey ñaanal bu baax it fa tabaarakalla ñi nga xamante ne waxtu yu jotee rek ñoo ngi seen kër yi, ñi si taxi yeeg, ñi nga xamante ni ñoo ngi si tataay, ñi nekk seen i particulier ni ak seen i kër, fu waaye mën a nekk rek ñu ziyaara leen. Waaye jagleel ziyaar baax Cheikh Abdoulaye Jaxate sa diwaanu Tawa Fall, Cheikh Abdou Khadir Jeylaan, Cheikh Ayuba defee fa tabaarakalla, nuyu ko ci Guy Sombel, Serigne Bachir Kan sa Daaru Kan, noonu nañ koy ziyaara bu baax, ñaana ko suñu borom Yàlla dolli defal ko jàmm, waaye dolli suqale daara ja fa tabaarakalla. Ziyaar bu baax it Serigne Khadim Kan grand marabout bu mu ngi ca Musante, ndokkel ko, ziyaar ko. Soxna Xadijatu Gueye sa kër Ablaye Yaqin bu Ibrahima, Oustaz Ibrahima Mbeng, ñu nuyu ko, ziyaar ko. Jagleel nuyoo bu baax it soxna Amina mu nga ca tribunal di secrétaire monsieur le procureur, ñu ziyaar ko bu baax moom it, ñaanal ko suñu borom yàlla na Yàlla dolli ko defal ko jàmm. Di Amina Manga, doon nit ku baax, nit ku oyof fa tabarakallah, secrétaire procureur de la République, ñu ngi koy ñaanal suñu borom Yàlla dolli taxawu ko, waaye defal ko mboolem jullit. Mbokk yi fa tabarakallah, ñu del si waat nag suñu bind seen émission Yóbbalu Koor. Ñu ngi si téere bi nga xamante mooy Matnu Asmaa wi, nga xam bu Laxdari yu jeexee rek moom ngay entamé. Yàlla dogal ñu ngi woon ci li nga xamante ni moom mooy Baye Bàcci Diop fara, ñu ngi woon ci faratay julli.
Ak i sunnaam ak i ngëneelam, waaye ak i li nga xam mooy makruhaat yi ñu sib. Ñu nekkoon ci ngëneel yi nag ba tey, ndax tàmmale woon nañ, jeexal nañ farata ya, jeexal sunna ya, waaye ba nekk nag ci li nga xamante ni moom mooy ngëneel yi. Mu jóge woon nag ci li nga xamante ni moom mooy taaya, ñu nekkoon ci. Doon la xamal nag ne la taaya mii nga xamante moom laa lay jàngal du ngëneel, sunna la. Moo tax mu wax la ko ca commencement ba ne la taaya mii nag ma lay jàngal, bàyyil xel ni du sunna, du ngëneel, waaye sunna la. Moo tax mu la ko doon jàngal noonu nag. Ni la nag après nag ya ngi cay teg yépp nag ci xeetu ñaan, bu la neexee, bu la soobee nag nga teg ko ca, nga teg ko ca. Mu ngi noonu. Moo tax ñu naan taaye numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4. Waaw, yooyu yëpp ay xeet la yoo xam da nga koy teg ci ginnaaw abdu wa rasulu, ashhadu an la ilaha illa wa anna muhammadan abdu wa rasulu. Wala neexee nga yemale foofu muy première taaya bi, waaye leneen li nga ciy tegaat lépp fa tabaarakal. Soxna Sall ñu ngi koy ziar si kër maam El Hadj bu sëñ monsieur Maysa Dieng, ñu ziar ko bu wax moom soxna Sall si fa tabaarakal. Ñu ngi jotal nuyoo moom it si Moussa Si Sarr, moom it fa tabaarakal ñaana ko suñu borom, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla dolli suturaam si baat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñaanal borom këram, yàlla na Yàlla dolli garaat yi si baat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ngi noonu. Léegi nag mun la taaya bu la neexee nga yem abdu wa rasulu. Mu ne wa in sallamta, boo sëlmalee, ba'da haza, ginnaaw la, ajzaaka, doy na. Bu fekkee yem nga foofu rek, ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasulu. Mu ne bu fekkee sëlmal nga foofu, yemale ko foofu tamit baax na, waaw, doy na la. Mu ne wa in shi'ta, bu la soobee tamit, xulta, nga wax, wa ashhadu, maa ngi seede, anna allazi jaa, la nga xamante ni dikk na bii si yonte Yàlla Muhammad, ñun ko mun xaqun, dëgg la. Kooku deuxième taaya la. Wa anna al jannata, ndaka aljan, mun xaqun, dëgg la. Wa anna naara, ndaka safara, xaqun, dëgg la. Wa anna siraat, ndaka siraat, jéggi siraat boo léegi, mu ne xaqun, dëgg la. Wa anna saata, ndaka bis bu mujj ba, mu ne aati na, aji ñëw la, laa rayba fiha, déet sikki sàkka, fiha, ci bis ba. Wa anna Allaha, wóor nañ suñu borom, yabaasu, mooy dekkal, man fil xubur, ñi nekk ci bàmmeel yi. Mu ngi nii. Mun la kii bu la neexee nga def ko muy deuxième taaya. Waaw. Moo wa ashhadu anna allazi jaa bihi Muhammadu haqqun, wa anna aljannata haqqun, wa anna annaara haqqun, wa anna sirata haqqun, wa anna saata aatiyatu wa laa rayba fiha, wa anna Allaha yabasu man fil xubur. Mu ngi noonu. Bu la neexee nga toftal ko nekk ci taaya bi. Mu ne bu la neex nga toftal ko ci, dégg nga firi bi. Mu ngi noonu. Mu ne bu la neexee tamit nga yokk ci leneen, muy salaat Ibrahim, muy ñetteelu taaya bi. Mooy lan? Di ñaan la, yépp ñaan la nag, ñaan la nag ci biir taaya gi, muy ay ngëneel yu si dolli ko. Mu ni allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, warham Muhammadan wa ala ali Muhammadin, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, kama sallayta wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fi alamin, innaka hamidun majid. Mooy lan? Muy allahumma, yow buur, salli, Yàlla na nga julli, ala Muhammad, si jëm si yonte Yàlla Muhammad sallam, wa ala ali Muhammad, ak njabootu yonte Yàlla Muhammad sallam, waa këram. Warham, nga yërëm, Muhammadan, yonte Yàlla Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak ñi nga xamante ñooy njabootu yonte Yàlla Muhammad. Du moom ñu ne nag. Wa barik, nga barkeel, ala Muhammadin, ci jëmmi yonte Yàlla Muhammad, wa ala ali Muhammad, ak waa kër yonte Yàlla Muhammad, kama sallayta, naka nga jullee woon, wa rahimta, nga yërëmee woon, wa barakta, nga barkeele woon, ala Ibrahim, ci yonte Yàlla Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, ak yonte Yàlla, njabootu mu yonte Yàlla Ibrahim di waa njabootu Yanqooba ga. Fa tabarak, mu ne fil alamin, seen niti jamono, innaka, yow Yàlla, hamidun, ko yeyoo cant nga, waaye majidun, ko tedd nga. Bii lépp ñaan la goo xamante ni yaa ngi koy def ci biir taaya gi. Aha, nga bàyyi ko xel, nga bàyyi ko xel nag. Mu ne bu la neexee tamit ba tey nga dolli ca taaya ga: allahumma salli ala malaikat muxarrabin wa ala anbiyaika wal mursalina wa ala ahli taatika ajmahina. Allahumma ighfir li wa li walidayya wa li aimmatina wa liman sabaqana bil iman maghfiratan azman. Allahumma inni as'aluka min kulli khairin sa'alaka minhu Muhammad nabiyyuka sallallahu alayhi wa sallam, wa a'udhu bika min kulli sharrin ista'azuka minhu Muhammad nabiyyuka sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga yii yëpp Di ñaan yoo xamante ni yaa ngi ko siy toftal. Ba tey mu ngi ñëw mu ni allahuma yóbbur sallim, maa ngi julli ala malaikati, ci malaaka almuxarrabin, ñooy way jege ña, ña nga xamante ñoo la jege yow, yor sa mission di way jege ña, wala ambiyaake ak sa ña nga xam ñoom nga solo yonente ya, wal mursalin ak ñi nga xam ñoom nga yónni di 313 yi. Bu ne ambiya mooy 124 yi, waaye mursalin 313 yi la. Mu ngi noonu. Mu ne wala ahli taatika ak ñooñ ñi nga xamante ni ñoo topp seen ginnaaw ajmahin, boole seen. Mu ne allahuma yow bu ixfir, yàlla na nga jégal lii ñeel ma, wala walidayya ak samay ñaari waajur, wali aimmatina ak ñi nga xam ñooy suñuy njiit, wala man sabaqana ak ñi nga xam ñoo ñu jiitu bil iman si ngëm Yàlla, maxfiratan njëggal goo xamante azman dafa lamboog dogu. Allahuma yow suñu borom, inni man kat Abdul Baari asaluka maa ñaan min kulli xayrin si bépp yiw boo xam sa alaka ñaanoon na la ko minu tukkee ci ñaan Muhammadin yonent Yàlla Muhammad nabi ko sa yonent bi salla yàlla na dugl allahu yàlla alay ci moom wasalam te musal ko. Wa auzu maa ngi mustu bi ka si yow Yàlla min kulli sarrin si bépp ay boo xam istaazuka mustu woon na ko si yow minu si ñaan googu Muhammadun yonent Yàlla Muhammad nabi ko sa yonent salla yàlla na dolli xew allahu yàlla alay ci moom wasalam te musal. Allahuma yow suñu borom ixfir yàlla na nga jégal lanaa ñeel ñu maa xaddam naa lépp loo xam jiital nañ ko ci bàkkaar, wa ma axar naa ak lépp loo xamante ni dañ koy yeexe, maanaam danañ ko def te defaguñ ko, donte Yàlla nag dañoo bindee si matadi xam loolu, Yàlla yàlla ñu ko déggal. Wa ma asnar naa ak lépp loo xam bañ koy def dañoo nëbbu, wa ma axlan naa ak lépp loo xamante ni bañ koy def dañuy fàng ñëpp teg ci bët, wa ma anta axlam bihi minna ak la nga xamante xam nga ko si ñun bur Yàlla, loolu lépp ñu ngi lay ñaan nga jéggal ñu ko. Mu ne rabbana yow suñu borom aatinaa yàlla nag ñu may, wala yàlla nag ñu def fi dunia, wala yàlla nag ñu jox fi dunia si àdduna xasanatan teraanga, wa fil axira bu àllaaxiraat nga defal ñu xasanatan dee dugg aljana, waxinaa te nga musal ñu azaba naar si mbugalu safara. Wa auzu bika ñu ngi mustu min fitnatil mahya si fitnay dund wal mamat ak fitnay dee, wa min fitnatil xabri ak li nga xamante mooy fitnay xabri buñ la dugalee ci bàmmeel, wa min fitnati masiix dajal ak li nga xam mooy fitnal masiix dajal mi nga xam mooy ñëw mu jën jamono, waaye Yàlla doon koo xam mu doon jëmm joo xamante ni nag moom ruubeeg yàq rek la fi nekkee, détourné gaay muy Yàlla, yàlla nag ñu musal nag si li nga xamante ni mooy fitnaam. Wa min azabi naar yàlla nag ñu musal si li nga xamante ni mooy mbugalu safara, wa suu al masir wa suu al masir ak delluwaay boo xamante delluwaay bu ñaaw la. Kon mu ngi noonu, da koo tëjee nag ngëneel yi, da koo tëjee lii lépp di ay ngëneel yoo xam da ko see sof si li nga xam mooy taaya. Kon daal ginnaaw ba nga commencé taaya, bu la neexee ngay départ di départ di départ ba fii, lii lépp ñaan la yooyu jox sa borom, moom la la doon jàngal noonu. Mu ne la nag ginnaaw ngëneel yooyu bi mu jeexee na nga xam da ko doon complété, nga war a dugg nag si li nga xam dañ koo sib si julli. Mun la lii nag di ñëw, bàyyil xel ni mu ngi si julli gi, ah waaye nag dañ koo sib si julli gi nag, bàyyi bàyyi ci jóg. Mu ni lii ma lay bëgg a jàngal nag, yaa ngi julli waaye képp koo gis mu def ko ci biir julli, yëgal ne def na lu ñu sib si julli, joxam julli ga nag yàquwul, waaye def nga lu ñu sib, parce que du farata, du sunna, du ngëneel, waaye def nga lu ñu sib, lu ñu bañ, yàqul julli ga nag, waaye yëgal ni bu ñu sib si julli gi. Ginnaaw buñ la jàngale li nga xamante ni mooy ngëneel yi doon la ko eggaleel. Mbokk yi di leen bàyyiloo xel it seen tontu xal yi ci kanam incha allah rabbi, ngeen jaarale seeni question ci 77 215 81 03, boobu sama numéro la, ku ko ci jaarale via WhatsApp wala écrit dinaa ko jot incha allah rabbi. Fa tabarakallah mu ngi noonu, ngeen jàllale ko fa. Li ma waxoon keroog, ngeen bañ a bàyyi nag ba ma wàcc bay ñëwaat nag plateau pour joxe question yi, ngeen doog a jàllale seen question, boobaa du ma ko mën a jàllale parce que day fekk ma nekk direct. Ku nekk direct doo mën a lire message, doo mën a déglu vocal parce que yaa ngi direct di wax ak askan wi. Kon bu ko defee ngeen teel koy envoyé rek, dinaa ko jot incha allah rabbi. 77 la 215 81 03. Jërëjëf. Kon ngëneel yaa ngi noonu, soxna Ayda Ba, madame Bal, nga gis ni boobu ba léegi yaa ngi ñaan sa borom ba nga ne Abdou boobu ba léegi yaa ngay ñaan rek. Li ñu ëndal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dëgg la, aljana dëgg la, Safara dëgg la, jéggi siraat dëgg la, waaye bis bu bisu penc bu di bis bu mujj ba dina ñëw, sikki sàkk nekkul si loolu. Yàlla nag moom mooy dekkalaat ña nga xam ñoo nekk si bàmmeel, yëkkati leen ñoom yaa ngi koy ñaan. Waaye jóge ci dal ci salaatu yonent Yàlla Muhammad, dem si Ibrahim, yooyu yëpp daaneele ko fa tabarakallah di salaatu Ibrahim, moo ne salaatu Ibrahim. Bu ko defee yooyu yëpp yaa ngi koy jàng si biir nag li nga xamante ni moom mooy taaya yi. Nga jóge si kon ne di ñaan ba tey ci ñi nga xamante ñooy malaayika almuxarrabin, ñi nga xam ñooy wañ jege ña, waaye dem ci yonente yi ak ñi nga xam ñoom la Yàlla yónni. Yooyu yëpp nag daaneele ko si ay njëggal, waaye ñaanal ña nga xam ñoo la jiitu woon si iman ba taxawal ko, xeex si tuur si seen deret, tey nga mën see ñëw jot si. Waaye fa tabarakallah ñaanal leen tamit, ñaan Yàlla bépp ay boo xamante ni ñaanoon na ko moom yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ak bépp yiw boo xamante ni ñaanoon na la ko, dagan ko, dagaan ko. Fa tabarakallah noonu nga ñaanee tamit suñu borom bépp ñaawteef boo xamante ni def nga ko mu jiitu, yaa ngi koy jéggul, waaye di ko jéggulu li nga defagul, waaye di ko jéggul la nga xam ba nga koy def da ngaa làqatu gëti nit ñi, ndax Yàlla ngi lay gis, waaye di ko jéggul la nga xam bam lay gaar nit ñëpp dañoo jàkkaarloog moom. Loolu lépp nekk nag ci biir taaya bi nga di ko ñaan. Alaaj Mor Gueye sopp na bi nga nekk ci biir nag di ko ci ñaan, waaye ak li nga xam xam nga ko ci ñun te kenn xamu ko, benn mbindeef xamu ko, waaye Yàlla yow xam nga ko ci ñun. Yooyu yëpp nag di ñaan yoo xam ñu ngi lay ñaan pour nga jéggal ñu si yow bur daali. Waaye jeexalee ko ci Yàlla mi nga xamante ni moo yor teraangay àdduna, yor àllaaxira. Moo tax nga tàllal ko loxo ne ko maa ngi lay ñaan fii si àdduna nga defal mujj gu rafet, mooy xasana, mooy teraanga, mooy sutura, mooy tegu siraatal mustaqim dee dem. Yooyu yëpp teraanga loo xamante ni borom xam-xam yi firee nañ ko ko. Waaye ginnaaw ci àddunaat ñu dem ci àllaaxira nga defal ñu tamit teraanga, mooy xasana, mooy lan dee dugg aljana, parce que loolu la ñuy ñaan. Waaye tamit nga musul ñu si mbugalu safara bi nga xamante ni tëkku nga képp koo xamante ni mooy na la sa yoon wi nga xamante moom nga tracé. Waaye nga musal ñu tamit si fitna yi dund, ndax dund bari na ay fitna yoo xam moo ci ne, Yàlla yaa ngi ñu si musal. Waaye noonu la deet, noonu la bari ay fitna yoo xam moo ci ne ci biir, rawatina boo demee bàmmeel. Moo tax mu tëjee ko Yàlla nga musul ñu si fitna yi bàmmeel, mooy salle d'attente ba nga xam demagoo yow mal xiyam, luy xew fa lay xewee. Waaye nga musal ñu tamit ci li nga xam mooy fitna yi masiixu dajal mi nga xamante ni fa tabaarakalla moom mooy ñëw mu jëntalu jamono gi. Ah, benn bët la nag. Waaye musal ñu tamit ci li nga xamante ni moom mooy mbugalu safara ak delluwaay bu rafet. Ñaan nañ bu ñuy dellu si Yàlla, delluwaay bi nag doon delluwaay boo xamante delluwaay bu rafet la. Waaye nga musal ñu si delluwaay bu ñaaw bi nga xamante Yàlla moom nañu dellu bu ëllëgee nag. Fa tabaarakalla ñu teg suñu loxo te daw service commercial te ñëw jëli la nga xam moo fa ne. Bu njëkkee nag commencé waat li nga xamante ne moom mooy yi ñu sib si biir julli gi di makruhaat yi, waaye fas yéene ko ànd ak yéen ñu dem te ñëw.
Au Sénégal. Zik FM. Premier.